Salaamaaleykum yéen mbokki internet, yéen di safoo di seetaan Dakar Buzz. Actuellement ñu ngi fii nii ci Gàddaay, ginnaaw bu amee démb ay incident yoo xamante ne jotoon na fa am. Dañoo génnoon pour grève de la faim ci site boobu noonu bu nekkoon ci Gàddaay. Ci biir loolu nag, ñoom ak policiers yi jotoon na am ay xëccoo ba am ñoo xamante ne jot nañ ci am ay gaañu gaañu. Ñu ngi fi jàkkaarloo ci kenn ci ñoom koo xamante ne tamit ci jaaykat yi la bokkoon. Kooku noonu da doon jaay foofu noonu. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Soxna si, noo tudd?
Maam Jaara Njaay.
Soxna si, gis nañ ni yow ci jaaykat yu nekkoon foofu noonu ci à côté ci kii bi nga bokkoon, te gis nañ jot nañ laa gaañ. Mën nga ñëwaat ci loolu?
Dëgg la kay, ci laa bokkoon, parce que bokk naa ci, bokkuma ci. Dama toogoon noonu ci côté bi, léegi ñu tuuree kii bi, lacrymogène bi, mu dal paa bi ci tànk bi, ma koy dimbali. Policier bi foofu la ma fekk, après ci la ma dóor tànkam bi, dàll bi moo dagg sama tànk bi.
Loolu noonu bu mu la dalee, jot nañ woo sapeur wala ñu woo ambulance pour ñëw jël si la?
Non, ñu waxoon nañ maa naa xaar ambulance fa, policier yi yóbbaale ma ci oto bi. Léegi ma nekk fa 10 heures ba 22 heures.
D'accord, police kenn wollu la foofu noonu pour ñu ñëw jéem a def ay yenn intervention wala négociation pour nga mën a génn, ñu daal di la yóbbu fale ci hôpital?
Non, dañ ko wax kii bi, après chef police yi, après moom d'accord, mu ne déedéet, bu mu génn na toog foofu. Léegi fi laa nekk ba 22 heures, nanguñ ma yóbbu fenn. Ba woo nañ leen ñetti yoon, waaye nanguñ ma yóbbu fenn.
Laa yóbbu fenn. Léegi côté kii bi, maanaam ñan ñoo la jël en charge ci wàllu maanaam mooy fe kii faj bi?
Waaw, ba ma ñëwee en charge, sama rakku yaay ci affaire bi la bokk, ndax da cee am kër, moom moo ma jël en charge, moom ma yóbbu ma faju. Waaw, ndax ci affaire bi la bokk moom tamit, ak ku ko kii yoom yi tamit, kii ni ñu ko waxatee, ak xale yu góor yi fay nekk noonu te ñu am ci kër yi noonu, ñoom ñoo ci jàpp. Waaw, dem ba may jógee fa, dañ maa jox pour ma dem hôpital faju. Moo ñëwee, sama rakku yaay bi yóbbu ma.
Man Odi Ngom laa tudd.
D'accord, madame Ngom, gis nañu démb da nga bokkoon ci ñoo xamante ne ñi jot nañ leen blessé ci lu xewoon fii nii ci Gàddaay. Mën nga cee ñëwaat, nan nga dundee woon kii bi?
Waaw, xanaa mu métti torop, mu métti torop. Ñun daal dañoo xëy comme ni ñu prévoir woon, vraiment lal suñuy bâche, nar a def grève de la faim. Noonu noonu jékki-jékki policiers yi gaare ak seeni oto ak seeni lacrymogène dal suñu kaw. Noonu la ñu def. Bi ñu ñëwee dal suñu kaw, xër ñu ak lacrymogène ba tuuti sax ma xam ci laa def noonu daw. Bi may daw noonu nag, xaw ma dem naa ba toog. Bi ma toogee, bi ma jógee daal, laa sentir ne sama baaraam bi am na problème. Ci laa commencé dem wut ci benn kër yi nekkoon noonu, am ku ma may karité ak xorom, moom laa jël fas ko ci noonu noonu ba noonu noonu dem. Keroog noonu laa yendoo. Léegi nag day jàpp sama tànk bi, da koy crampe, moom ak ci gën a jaaxal.
D'accord, yow dañ laa buux wala da nga def faux pas wala nu mu demee noonu?
Non, dama doon daw parce que biñ ñu xëree ba mënatuma nooyi, parce que su ma toogoon noonu rek damay continuer étouffé. Ma jóg di daw. Bi ma dawee nag ba egg fenn fi, bi ma toogee nii ci laa jóg rek commencé sentir métitu baaraam bi, waaw.
Jot ngaa def fale hôpital ba pour ñu saytu la, xool nan moo ci nekk?
Non, dewuma hôpital parce que fii lañ nekk. Biñ fi jógee, police lañ dem. Police 22 heures lañ fa jóge. Ci laa jóge demaat sama kër. Bi ma sangoo, changé bandage bi, noonu laa ko defaat, même kii bi laa defaat, même bandage bi laa defaat ak xorom ak karité. Mais dem naa pharmacie, sama sœur bi demal na ma pharmacie, jëndal ma garab, loolu laa naan.
Ba léegi tànk baa ngi métti ba léegi?
Waaw, mi ngi metti. Baaraam bi fi mu toll nii mënul lem, baaraam bi dafa sadd, dafa taxaw. Waaw, dafa taxaw ba pare damay crampe, crampe day ñëw ba ci genou bi fii, waaw.
Kon d'accord, actuellement maanaam doxin bi dafa xaw a am jafe-jafe booy dox?
Non, dama koy soox moom, su may dox dama koy soox, mais teewul maa ngi dox ak moom, mais dama koy soox.
Mais gis nañ tamit amaan na yeneen blessé yi gën a grave yooyu.
Yu garaaw sax, am ñoo xam ne seen tànk yi dafa xotteeku, am ñoo xam ne ay double fracture lañ am, ñenn ñi seen mbagg yi ñoo sumeeku. Blessé yi en pagaille, blessé yi en pagaille. Ku amul blessé bu fës nii sax, yow sa yaram yépp a ngi metti, ndax dañoo daw a daw, daw a daw. Policiers yi maltraité ñu, dañ ñoo maltraité ñëpp sax. Xanaa war nañu gis koo xam ne yow dañ la jàpp, nee la kaay dugg ci auto police, nga dox ndànk di dugg, ñu buux la ba sa wet dal ci fa ci weñu oto bi. Te waxaguñu ko, mu jël tetu fusil bi dóor ko ci ginnaawam. Loolu ban façon la? Loolu xanaa mbaam sax kenn du ko def nit. Ah, man daal ñun sécurité la ñuy wax, ban sécurité lañ am? Yow koo xam ne yow yaa yor sécurité population yi di leen maltraité, kon keneen su jógoon fee di ñu maltraité, est-ce que ñoom dinañ ñu sauver?
Ah, ñun de dañoo yaakaaroon ñun Sénégal am na justice, loolu la ñu yaakaaroon. Moo tax pendant 7 ans ñuy daw ginnaaw yoon. Yoon mi ngi nii nag, depuis 2019 joxe nañu verdict. Mbaye Fall moom di Babacar Fall moom mi ngi def lu ko neex, di dem di menacer, di ñu menacer. Ñun ñu fekk ñu nag ci suñuy droit, ñëw di ñu mate. Moom ñu bàyyi ko muy tamambalu.
Lan mooy sa dernier kàddu?
Sama dernier kàddu mooy dañu doon wax nañu dem ci justice, dem nañu, rendre na verdict, nañ ko appliquer. Mbaye Fall liñ ko condamné na ko wuyu, moom moo gën ñi ñu tëj. Ah, wala moom li muy wax la ñu bëgg a dëggal. Dafa ne moom su daanoo ngand yu bari dinañ daanu, loolu la bëgg a dëggal. Ah, ñun nag léegi ñoom la ñuy xaar, suñ ko dëggalee rek ñu xam ne ñun xëy na bokkuñu ci Sénégalais yi.
Waaw, ñu ngi nekk ak nii ak Cheikh Traoré, mooy secrétaire général adjoint du collectif des victimes de Gadaye. Monsieur Traoré, na nga def?
Maa ngi sant, Harouna.
Monsieur Traoré, gis nañ démb jot ngeen am ay jafe-jafe, maanaam ci ak yéen ak mooy policiers yi, am jot nañ leen gaañ. Yow tamit même ci victime ñi ñu gaañ ñi nga bokk, puis gis nañ actuellement yaa ngi enroulé sa tànk bi. Mun nga ci ñëwaat ci yooyu les événements?
Waaw, jërëjëf. Waaw, comme ni ñu ko waxoon rek, xam nga jamono yi weesu, wala sax précisément fan yi weesu, waxoon nañ ci presse bi yëpp ne incha Allah lundi 22 juin dinañu ñëw ci site bi def fa suñu grève de la faim. Noonu ñu ko waxee, noonu la ñu ko defee woon. Ñëw nañ ci site bi, installé wu tranquillement, respecté mesures barrières yëpp, jël suñu disposition yi, suñu matukaay yëpp, macha Allah, jëloon nañ ko. Ànd ci ak yar ak discipline, parce que ku xam histoire Gàddaay xam ni waa Gàddaay, victime yi gën a yaru ci àdduna bi, ñoom ci la ñu bokk, bien que ay victimes lañ. Bi loolu amee, ñu ñëw bëgg a commencer affaire bi, ci la police débarqué sur les lieux. Bi ñu ñëwee wax ñu ay motif, bi ñu waxee ak ñun motif bu ñu teg rek, ñu won leen ni kat li ngeen teg am nañ motif yu tegu ci kaw yooyu. Mesure barrière jël nañ ko. Ñaari tente la ñu defoon, mënoon nañu def benn tente ndax xajoon nañ ci, mais dañoo préféré def deux tentes. Tente bu ci nekk 87 mètres carrés la. 87 mètres carrés yooyu daanaka mën na def nit ñu bari, mais daanaka jigéen ñi rek lañ ci def. Beneen tente bi góor ñi, pour gën a mën a respecter mesure barrières yi, pour mën a gën a jël suñu disposition. Masques yi ñu prévoiroon tamit, kenn ku nekk ci ñun bi ngay ñëw indi nga say masque, mais jëndaat nañu 300 masques rien que pour nga xamante ni durée bi ñu fay nekk yëpp masques yi du daanaka bëgguñu woon sax nit utiliser benn masque pour instant bu yàgg. Donc yooyu yëpp pour wax la ni jëloon nañ ko ci ay matuwaay pour mën a def suñu yëf normalement. Mais bi police ñëwee, ñëw wax ñu ay mesures barrières, xam nañ ni mesures barrières jël nañ ko, ñu teggi boobu motif, tegaat ay rassemblement. Ñu ne leen dem leen géej. Fii ngeen di wax ak ñun, un peu plus de 100 mètres, géej a ngi fee fees dell ak nit, feneen ak feneen nit rassemblement. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ni nit ñi ñi ngi rassemblé partout. Ceeb yooyu ñuy séddale, boo demee fañ koy séddale, gang nga fay fekk, te pourtant ñun ñooy séddale ceeb yi. Ñu teggi boobu teg, finalement ñu ne terrain bi daa am arrêt, kenn waru fi def dara. Ñu ne leen ñun defuñu dara, ñun tabaxuñu, borné wuñu, gasuñu, ñun dañoo ñëw rek lal pour def suñu grève de la faim. Te fañ ñu tegee woon coono bi, foofu la ñu bëggoon wanaat Sénégalais yi ne foofu la ñuy dundaatee coono bi ñu dund. Ñu ñëw dal suñu kaw, dóor ñu, saaga ñu, écrasé ñu, def ñu jëfin joo xamante ni heureusement ba àdduna yëpp gis nañ ko. Tey bu ñu waxoon ni loolu def nañ ko te nit ñi gisuñu ko, kon duñ ñu gëm. Nit ñi yàggee wax waxu Gàddaay, coono yi ñuy daj, nit ñi ñàkk koo gëm, ñàkk koo dégg. Noonu la ñu Yàlla dimbalee ba démb li am ñëpp teg ci seen bët. Ñu def ji jëf ñu garaaw, dóor ñu ay lacrymogène ci dóorin boo xamante ni yàgg nañoo gis ay lacrymogènes yi ñuy sànni, mais tiim nit moins 2 mètres nga dóor ko lacrymogène ci genou, genou bi ëlbatiku, am na Gàddaay démb. Tiim nit moins 2 mètres nga dóor ko lacrymogène ci loxo, mu am double fracture, amaale fêlure plus déboîtement. Démb ñooñu def nañ ko démb waa Gàddaay ak ñeneen ñeneen ñoo xamante ni man mii di wax ak yow, lacrymogène lañ ma dóor ci ginnaaw, sama genou bi ci ginnaaw ci la ñu dóor. Bi ma demee ak tàngaay beeg yooyu yëguma ko, mais bi ma demee ba sangu, bi ma xëyee laa xam ni su ma deful dara sama genou bi dootuma dox. Ci laa dem ñu fixé ko nii ak affaire bi noonu quoi. Donc def nañ ñu loolu démb. Finalement ñetti ambulance lañ mujj jël, parce que ambulance sapeur ñëwoon na, mais ñun dañu wutaat ñaari ambulance pour mën a évacuer suñu blessé normalement. Noonu la yëf yi demee daal, la yëf yi demee. Jàpp nañ ci ñun aussi ay nit, jàpp nañ ci plus 11 personnes, yóbbu leen police Yëmbal. Fa lañ leen téye ba 22 heures, ci lañ leen soog a bàyyi. Mais ci jàpp boobu, li ñu ci gën a metti mooy dafa am benn soxna boo xam ni gémi moo ko kaj ci cheville, mu xotteeku. Bi mu xotteekoo.
Kooku nu mu tudd?
Maam Jaara Njaay la tudd. Blessure béante. Ñu téye ko commissariat bu Yëmbal 10 heures ba 22 heures. Ñu ne leen ñi fi nekk téye leen, def leen leen lu leen neex, mais ki nga xam ne dafa gaañu di saigner, jox leen ñu ko ñu yóbbu ko.
Bu ñu koy yóbbu, bu leen neexee boole ñee leen ñu ak ay éléments, au moins bu ñu demee, bu ñu suturé tànk bi, traité ko ba mu normal, ngeen yéen waat ko indi fii. Noonu lañ bañee blessure bi, noonu nga koy gisee di ko gis ba 22 heures bi ñu ko bàyyee, ci lañ mujj yóbbu ko ci clinique, ñu soog ko mën a traité. Loolu yëpp dund nañ ko ci. Te tamit li ci jaaxal nit ñi mooy ki leen teg coono boobu, teg leen jëf jooju, ak ñi nga xam ne ñoo demoon, ñoo war a dem jàpp kooku nga xam ne moo def jëf jooju, ginnaaw ba justice dogalee, ñooñu ñoo bàyyi foofu kooku ñëw du ñu def ñun ñi nga xam ne réclamé lu dul suñu droit, suñu àq, suñu yelleef ak dëgg bi nga xam ne État du Sénégal à travers la justice ñoo ñu ko jox.
Depuis lors ba léegi benn autorité administrative woowu leen pour jéem waxtaan ak yéen pour trouver benn solution?
Waaw, concrètement ba mën nañu wax ni am na fu ñu woo, am na fu ñu woo. Je préfère maanaam xaar tuuti, incha Allah bu ñu xaaree tuuti, loolu ñu ngi ci actuellement, donc mënaguñ si prononcé. Bu ñu génnee foofu nag, bu soobee Yàlla, bu fekkee am na lu ñu fa jëlee, di ngeen bokk ci ñi koy njëkk a yëg. Mais par contre am na loo xam ni dañu ko bëgg a wax, ñaawlu ko d'abord, indi ci ay précisions ba pare artu, parce que dañu waxoon fii ne Gàddaay 2013 la ba 2020, benn kilifa taxawu fi, du ministre, du sous-préfet, du préfet, taxaw fi rek ñëw masawuñu. Loolu amul. Il faut problème am, kenn ci ñoom soog a ñëw expliquer. Mais temps normal ñu xam ne ñi ay victimes la, ñëw masawu leen, du maire, du kenn ci ñoom, du ministre, du dara. Gàddaay 2013 boobu ngay dégg ba fi mu toll nii, kenn ci ñoom taxawu fi. Bu ñu fi taxawee rek, c'est parce que Gàddaay jéem nañ def dara ci terrain yi. Mais fii Gàddaay jéemuñu def dara ci terrain yi, lijjantiwuñu, kenn du fi taxaw. Comprendre nga? Loolu ñu métti lu ko trop. Démb bi coow li amee, te man dama doon wax naan du ñu nangu kenn di ñëw di jëf récupération politique, di dëgg suñu kaw naqar, bëgg a fësal sa bopp, wala ngay jaay ni yow kilifa nga ci réew mi, wala ngay jaay ni mënal nga dara njiitu réew bi. Loolu waxoon nañ ko. Mais démb bi ñu moment bi nga xam ne ñu ngi rang ak suñuy ambulance di évacuer, moment bi nga xam ne ñu ngi jàpp suñuy élément yóbbu leen police Yëmbal, moment boobu la benn waay bu ñuy wax Ablaye Sow ñëw Gàddaay wax ay waxam. Boobu kenn nekku fa ci dirigeant, kenn nit la fa fekk ak mbooloo mi, wax ak moom li muy wax ak moom. Kooku ne ko waxaguñu dara, ñii ñu ngi fii, ñii ñu ngi fii, talaguñu dara, dañuy bàyyi ba pare, après ñu toog wax. À notre grande surprise, le soir ñu gis ko ci télé ak rajo yi muy wax lu ne, ñu naan ay réglé na Gàddaay ak dina def nii, dina def nii. Mais kooku fan la nekkoon 2013 ba léegi, bi waa Gàddaay di dund coono yi ñuy dund, moom fan la nekkoon?
Moom Ablaye Sow moom kan la?
Xamuñu ko. Ablaye Sow daal la ñu dégg, xam nañ ni politicien la, xam nañ ni Pikine la dëkk, loolu lañ ci xam. Mu génn ci télé ak rajo di wax, metti nañu trop. Te mënoon na bàyyi beneen moment bu dul moment bi nga xanaa nit du nekk di évacuer ay blessé, di xool ku ñuy faj ak ku ñu dul faj, ñi ñu jàpp ay éléments am. Gàddaay dafa am bureau collectif la, dafa am bureau bu sérieux buy def liggéey bu rafet. Donc lépp lu mu doon def, même bu fekkee daf ñuy dimbali, mais am na fu mu koy jaarale, mais pas ñëw wax a wax dem, après génn ci télé rajo, réglé wul dara. Lan lañ gis mu réglé? Su ko doon réglé 2013 ba léegi, lu tax ñëwul une fois massawu victime yi, mais profité ci moment bi nga xam ne jour boobu picc sax bu naawoon dina feeñ, ndax Gàddaay ñëpp, àdduna bi yëpp ko doon wax, nga profité ci moment yooyu di jaay sa tur wala ngay jaay leneen? Métti lu nañ ko. Su fekkee am na lu ñuy dimbali wala keneen ku mel ni moom am lu ñuy dimbali, nangu nañ ko, amul problème. Kuy lab ci ndox, lu ñu la jox nga téye, te looloo dal Gàddaay. Mais nag quand même, xanaa balaa ngay téye di nga gis li ngay téye. Loolu la yëf yi demee. Xaar nañ ñëpp ku ñu mën a dimbali ba ñu génn si coono yi, macha Allah, xaar nañ la. Waaye nag du ñu nangu kuy profité suñu kaw wala ngay profité suñu coono.
D'accord, mais seen jot ngeen def benn plainte pour maanaam blessé yi, seen avocat yi wala genre, wala defoo leen dara pour le moment?
Non, pour le moment defaguñu dara. Comme ni ma la ko waxee sànq, ñi ngi waxtaan. Xam nga yu mel ni bu amee, après ay waxtaan du ñàkk, ay waxtaan du ñàkk. Donc ñu ngi waxtaan. Te sax pour dire vrai, bureau bi ci boppam ci waxtaan yooyu dañ ko tas, ñii ñi ngi ci côté bee, ñii ñi ngi ci côté bee. Bu soobee Yàlla, ci ay waxtu yu néew dinañu daje waxtaan, tënk lu ñu war a tënk. Comme ni ma la ko waxee, bu ñuy génn rek, bu soobee Yàlla, di ngeen bokk ci ñi koy njëkk a yëg.
Ñu ngi nekk ak fii Matar Ngom, mooy trésorier bu collectif des victimes de Gadaye. Matar, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi lay ziar Arona bu baax.
Waaw Matar, gis nañu démb jot ngaa bokk ñoo xamante ne jot nañ leen arrêté foofu, jot nañ leen dóor foofu, jot nañ leen malmené foofu noonu. Mën nga ñëwaat ci événement yooyu la?
Waaw, événement bi démb li am Gàddaay dafa triste, monde entier bi yëpp di ko naqarlu, muy diaspora bi, muy internet yi, muy ñi nga xamante ni ñooy droit de l'homme yi, muy ñi nga xamante ni ñëpp ku nekk ci monde bi rek naqarlu nga di am fii Sénégal ci Gàddaay fii dem. Parce que loolu kel xel mënul xalaat ni lu mel noonu dina am Sénégal, parce que Sénégal dëkk jàmm lañ ko xamee, pays teranga, mais xamuñu leen ci yenn yoo xamante ni ci yeneen dëkk yi lañ ko doon gis vraiment. Ba tax na li am fii démb dafa nekk loo xam dafa bett ñëpp, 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 parce que affaire bi mu mënoon naa bañ a demee noonu. Parce que li tax ma wax loolu mooy mbir mi mu nekkul loo xam ne lu grave la, parce que yaakaar naa ne ku am la naqari, tojoo kaar, wàccoo si télé bi, baare, jël say baas lal ko, dugal say matelas, war a tëdd pour tëdd foofu ne da ngay xaar autorités yi ñëw wax ak yow. Kon waroon nañ la fa mën a bàyyi ko ak Triste bi am Gàddaay, nga xamante ni toj bi, maanaam li mu faat ci ay bakkan, kenn xamul nu mu toll ndax naqar. Léegi loolu yëpp seetuñu ko, ñu ñëw fekk ñu foofu, da ngeen fiy jógee ndax da ngeen def rassemblement. Rassemblement boobu ñuy wax noonu, am na ni ko sama collègue bi wax, am na meeting bu am Fuuta barki démb. Ba mu fa amee meeting, meeting bu bari, mu ngi mbooloo, kenn tasu ko. Boo demee fi ñu toll nii ci école yeeg yooyu, ñu ngi séddale ceeb, marché yi ñu ngi dox, car yi ñu ngi joué normal. Boo demee ci géej gi, place bi nii, léegi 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 da ngay fekk foofu boo yaa ngi foofu fees dell, kenn terewu leen ko. Mais pourquoi ñu ñëw ni ñu doo leen fi rassembler? Te ñun li ñu waroon def lépp def nañ ko, bépp bépp mesure de barrière bu ñu waroon jël ak jël nañ ko. Ñu ñëw fekk ñu foofu di dóor gars yi, di leen ligoté, di leen menotté, di leen dóor, di leen blessé, blessure yoo kenn mësul gis, blessure yu metti. Am nañ neuf blessés, deux yoo xam dañoo grave. Ñooñu mën nañ toog 3 mois du ñu liggéey. Kenn ki ab commerçant la, siin lay dem di ñëw, di jënd ay conteneur di ñëw. Léegi ñu nar koo téye, mu toog 3 mois yoo xam ne du liggéey, lor ko. Loolu jaru ko woon quoi. Affaire am noo xam ne jaru ko. Fii Sénégal la, lu nekk rek war nañ ko mën a lijjanti sans violence, parce que violence arme la, mais c'est arme boo xam ne ko amul arme moo koy utiliser. Mais boo amee argument, yow doo utiliser violence. Ñun bi ñu amee arme, ñun am possible, ñun utiliser wuñu violence. Mais pourquoi ñoom ñu ñëw di utiliser ay violence? Parce que amuñu argument. Soo amul argument rek, violence moo fay sës. Mais ñun dañoo am suñuy argument, moo tax duñu utiliser mu ko violence.
Bu ñu xoolee ci image yi tamit, am na ña blessé yoo xamante ni depuis si 7 heures du matin lañ tëdd foofu ba gars yi ñëw fekk leen foofu. Mun nga ñëwaat ci loolu?
Am na benn dame boo xamante ni bi mu blessé, dañ koo kajji, deret ji sotteeku, ñu yóbbu ko, sang bu bëri tuur na ko, ñu yóbbu ko. Bi ñu ko yóbboo poste, gars yi téye ko foofu. Mais bi ñu ko téye ba 22 heures, nanguñ ko yóbbu mu dem faju ji. Xam nga aussi loolu yelloowu ak nekkul àq ak yelleef doomu aadama bi, parce que doomu aadama bi nu mu mënti mel rek, dañ ko war a respecter. Même dans l'armée sax, dañuy tere rebelle bi nga xam ne sa ennemi la, nga jël fital di ko dóor. Dañ ne nga tiiree ko bal, mais bu ko dóor. Kon donc gis nañ démb démb ñu jàpp benn maire, dóor ko kënisu fital bi, taatu fital bi. Loolu kenn du ko def. C'est pas du loi quoi, du affaire humain quoi. Am na yoo xam ni nit ki da nga koy respecté, parce que doomu aadama bi moo jëkk a respecté doomu aadama. Mais démbul violence bu ne def nañ ko fi victime Gàddaay, te loolu dafa ñaaw. Toj sa kër, amoo foo dëkk, wala ngay luyee di dund lu metti, ñëwaat di laaj sa terrain, ñu gën laa def lu gën a mettiwaat loolu. Mais loolu actuellement dañ ban pays lañ nekk?
Gis naa tamit am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ci bokkut sax, ñu doon jaar rek, ñoom ñëpp jot nañ leen dóor ci mbir mi.
Ñëpp ñëpp, am na ñoo xam dañ doon dem géej sax, place di sangu ji, ñu jàpp leen, torturer leen, dóor leen, te yooyu rafetul quoi. Ñun ñoo bokk Sénégal fii, ñun ñoo bokk réew mi, ñoo bokk même carte d'identité. Mënoo am beneen carte d'identité bu dul Sénégal. Comme donc lu war mooy nga respecté Sénégalais yi, xam ni président Macky Sall bi fi nekk, Sénégalais yi ñoo ko fi teg. Kon amul lu ëpp Sénégalais yi, nga respecté leen Sénégalais yooyu ak lu mënti xew, nga jël Sénégalais yi, xam ne ñoom ay doomu aadama lañ. Am na la yeneen moyens yoo xam ne war nañ ko mën a utiliser yu dul jàpp ni di dóor. Jàpp ni di dóor troisième siècle dafa xewi, dafa xewi, nañu waxante dëgg. Amérique barki dem bi ñu fa gaañee kenn rek, ñëpp a génn ci dëkk bi wax. Waxuma laa nga ñëw Sénégal jàpp fi neuf personnes, blessé leen, dóor leen, rafetul quoi. Vraiment, y a des choses yoo xam ni war nañ ko moytu bu baax.
Effectivement, ñun ñoo ko déggandoo. Cheikh, sa dernier mot.
Waaw, dernier mot bi mooy man ci ñu ñu arrêté woon laa bokk, te motif bu tax ñu war ma arrêté xaw ma. Man sax arrêté wuñu, man maa ñëw ñu leen jàppaleen ma, parce que li tax ma wax ko, man gor laa. Mënuñu nekk ci benn combat, nekk nombre, ñu jàpp ci gars yi ñu bëree bëri, ñu ñëw, man leen jàppale ma ngeen yóbbu ma, parce que man su ma jàpp du ma nekk à l'aise. Man leen jàppale ma ngeen yóbbu ma, ñu yóbbu ma. Mais amul benn motif bu ñu mën a am pour war ñu mën a déférer. Man dama leen sax, je préfère ngeen déférer ñu, ma jàkkaarloog juge yi, wax leen lii dëgg, ni leen yéen a àtte lii, te bañ ko àtte ba léegi kenn appliqué ko. Ah, décision de justice non appliquée, dañ koy loolu ban dëkk la am fii? Seen peine de mort moo gën a metti. Moustapha Lo fii lañ ko àtte peine de mort 1967 xaw ma, tribunal spécial àtte ko, dañ koo rey, parce que loi la. Loi bu dalee sa kaw, dañu war a xam ne loi dal na sa kaw ak ku mu mën a doon. Yaa def ak defoo yëpp, loi bu dalee sa kaw, dañu war a xam ne kii loi moo dal ci kawam. Mais loi dal sa kaw ba pare, ñu lay protéger, di la làq, di la nëbbu, loolu day indi guerre civile, baaxul ci réew. Il faut autorité jël seen matuwaay. Mais Sénégal da ngay mel ni am du dëkk, dëkk bu am ay autorité, parce que lu mel nii am fii, gisoo fi, déggoo fi maire mu jël ci benn parole, sous préfet ak préfet, donte suñuy xarit lañu, suñuy nit lañ, ñu ngi jàppale, mais saa bu problème amee rek lañ leen di gis, mais bu amul duñ ñëw seet ñu wala dara. Sous préfet bi mu fi ñëw, saa bu fi ñëwee rek problème moo fi am, mais comme ça ñu toog waxtaan ni nañ dem seeti collectif bi defal leen, mësul am. Maire bi moom, kooku moom dama ko jëlee moom, kooku moom musul teg tànkam sax ci victime yi ni leen kët massa wala nangam wala nangam wala nangam. Loolu nag, en tant que maire de localité, man ñaawlu naa ko ba fu ñaawlu mën a yem, parce que loolu jaaduwul. Nit ki soo bëggee carte ñëw wut si ñoom carte, da nga leen di jéem a waxtaan ak ñoom avant nga leen di soxla. Mais vraiment li am fii doy na waar, métti na quoi. Franchement parler, dafa jéggi dayoo daal. Blessure yi métti na telle sorte que am na ñoo xam ne moom fii ak 3 mois dootuñu liggéey vraiment.
Loolu métti na, monsieur Ngom. Donc monsieur Ngom, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup. Ñu ngi ziare ñëpp, di gërëm waa Dakar Buzz, di gërëm Guy Marius Sagna encore, borom doy na, Di gërëm waa Nitu Dëgg aussi, vraiment taxawaay yi rafet na, ak yeneen kuréel yi nekk ci monde bi di ñu woo di naqarlu affaire bi. Vraiment mënuñu tudd ñëpp, fu nekk nit mu ngi ñuy woo di naqarlu affaire bi, di méttitlu affaire bi, parce que dafa ñaaw, c'est vilain quoi ça.
D'accord, monsieur Sow, mun nga ñëwaat ci maanaam mooy démb jafe kii li ngeen dund démb?
Waaw, comme ni ko ñenn ñi waxee rek, noonu la demee. Ñun dañu nekk ay nit di ay Sénégalais, nekk républicain, topp suñuy droit réew, lu mu ñu sant lépp ñu def ko du début à la fin. Mooy nit tooñ nañu si lu dul yoon, yoon may ñu nañ porter plainte, porter nañ plainte, dem nañ ci yoon, yoon atte na, jox ñu dëgg. Mais ba tey yoon nanguwul appliquer li mu ñu atte. Ñu gis que ni ñun boobu ba tey taaluñu pono, taaluñu kaar, baarewuñu yoon, parce que xam nañu ay Sénégalais lañ, te loolu bés bu ñu ko defee suñu bopp lañ yàqal, parce que ñoom ñëpp kenn gënuñu bëgg suñu réew. Loolu waral ñu ne duñ def loolu lépp. Segam appliqué wuñu yoon, leen lañ gis comme solution mooy segam dëkk bi amul yoon, dañu ñëw ci terrain yi def grève de la faim, xiifal suñu bopp, grève de la faim bu amul àpp ba lu ñu bëgg sotti, waaw.
Actuellement dëgg la, ci xeex ngeen nekk ba léegi, kuy xeex moom du wax sa stratégie, mais yan plan d'action ngeen envisager mener fii ak dans l'avenir?
Waaw, mooy comme démb li ma expliqué woon rek ci benn réseaux sociaux, nit suy dem guerre du expliquer plan d'action yu muy teg. Waaw, parce que ñun, comme ni ñu ko waxee rek, Mbaye Fall lu mu mun ci ay mbuxuma ki trian ki taf yëngal, te lépp la ñuy démontrer benn par benn. Kon xam nañ dëkk bi nu muy doxee, xam nañ lu ñuy def, xam nañ fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax. Segam teg nañ plan d'action yi, teg nañ yu bari, def nañ benn, mooy bu démb bi nu mu demee, Sénégal yëpp xam nañ ko, ndaxte intention bi ñu amoon mooy ñëw tëdd def grève de la faim, duñ def dara lu dul tëdd xiifal suñu bopp. Gis nañ li ci xew, Sénégalais yi ñooy attel seen bopp. Leneen li ñu ciy waaj a defaat nag, comme ni ñu koy waxee rek, ñun bureau lañ yor, ay nit ñu mature nekk si, nit ñu am xel, nit ñu am xalaat ak xam-xam. Leneen li ñuy waaj a defaat nag, ñu ngi toog suñu biir, war nañu réunion tey, lu ci munti xew après média bi dinañ xam lu ñuy tegaat, plan d'action B bi lan lay doon.
D'accord, gis nañ tamit du ci yéen rek, am na tamit ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi fii ni Sénégal, ci réew mi yëpp. Ndax am ngeen ay collaboration yéen ak yeneen, mooy collectif des victimes, maanaam ci wàllum foncier bi actuellement?
Waa si, am na ci, parce que démb boo seetloo gis ngeen fi ku mel ne Guy Marius Sagna, mi ngi bokk si forum doy na, ñu nit ñi ngi ci biir FRAPP doy na, ñi ngi ci biir ak yeneen victimes yi nga xam ne ñu ngi fay dund ñoom it comme ñun li ñuy dund. Ñun ñëpp ñu booloo mu nekk fukki fukki kuréel yoo xam ne booloo nañ pour ànd xeex suñu àq ak suñu yelleef. Ak waa Nitu Dëgg yi tamit gis nañ leen fii, ñu leen ñuy remercier. Képp ku fi ñëw démb di taxaw waa Gàddaay ci xeex bi ñuy xeex, gis nañ la, ñu ngi lay remercier, pour bañ a lim di juum quoi.
Léegi sa dernière kàddu.
Waaw, sama dernière kàddu mooy comme li victime yëpp wax rek, mooy que ni ñun ay Sénégalais lañ. Suñu leeroon leer Yàlla que ni ñun foofu amuñu fa dara, du ñu xeex 2013 ba léegi. Dañu am ay preuves yu leer, jënd jënd bu leer, bu légal, bu tegu ci yoon. Mbaye Fall def ay mbuxum ak ànd ak ay nit tappale takk, yaakaaroon ni bu tojee dina mën a sàccam bi raw. Ba mu tojee nag gis nañ ni rawul. Nañu gëm Yàlla, ñoom ñi nekk ci gannaawam yépp nangu ni dañ doon sàcc mu mooy ñu ko ci waat suñu alal, delloo ñu suñuy kër, en plus fay ñu lépp lañ fay yàq, parce que 7 ans ay nit di ko souffrir, ñii ñu leen génne location, victime di leen cotiser, di leen fayal, lu ne ñu daj ko fi, ay nit di dee, lu ne xew fi. Léegi segam loolu lépp am na si nag, état bi na jël ay responsabilités am, delloowaat ñu suñuy kër si jàmm ak salaam, jàmm ne ñooy. Waaw, loolu laa amoon li may tëjee, di remercier waa Dakar Buzz bu baax ak collectif bi ak bureau bi, taxawaay bi ñu am ci liggéey bi.